Sëriñ Adama mi ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Mbaabu, sëñ Fallu Mbaabu la juddoo. Sëriñ Maguette moo doonoon baayam, Malick jur Cheikh Mababou, ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay, kii jur Cheikh Adama, kii jur Cheikh Mababou. Moom nag bi dafa newoon ku bëgg jàng ba Yàlla dogal bi Maam Mor Anta Sali ànd ak Lat Joor jóge Pataar ñëw sanc Sugeer, ci la Maam Mor Anta Sali sanc Mbakke Kajoor. Bi daara ji nekkee daara ju rëy, mu laxas ñëw di fa jàng si, ci la xamante ak sëriñ bi. Ndax danoo wax ne sëriñ bi dafa sàmm woon, daawul jaxasoo donge yi, da daan def mbaaram beru ca di jàng. Cheikh Adama it xemeem ko ci melokaanu sàmm woowu, di ko wooyee sama sëriñ, sëriñ bi it di ko wooyee sama taalube. Bi Yàlla dogalee nag daara ji nekk ci bër, Cheikh Adama dellu Mbaabu nuy ji ay bokkam. Sëriñ bi it, sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali am lu mu ko yónnee Ndar ci sëriñ fi naar yi, ci ay téere yu mu fay wuti ak yu mu fa war a yóbbu. Mu xalaat ko ci moom mi nga xam ne moom la gënoon a xamal xalaaxa ci daara ji, laajte ne ana a Cheikh Adama Guèye, ñu ne ko moom daara ji dafa nekk ci bër ba mu dellu Mbaabu nuy ji ay bokkam. Sëriñ bi it laajte yoonu Mbaabu dem fa. Bi mu ñëwee ci kàdd gi newoon ci ginnaaw dëkk bi ci la toog, laajte fii la Cheikh Adama Guèye dëkk, ñu ne ko waaw, mu ne damaa koo soxla, nan ma ko wol. Ñu dellu ci kër gi ne ko Cheikh Adama am na tukkulóor bu lay seet, mi ngi ci kàdd googu ci ginnaaw kër gi, ci kàdd gu mag gi. Bi sëriñ bi ñëw, bi Cheikh Adama ñëwee fekk muy moom, mu daw tafonteeg moom dënn, ñu nuyoonte ànd toog. Sëriñ bi daal di koy xamal yónneen bi nga xam ne moom la ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali yónni, te mu amoon xemeem teefu ànd ci ak moom. Nee nan jàngal na ko fa aaya yi la xad radiyallahu anil muminina is yubayyi'unaka tahta zajara, di ko junju saxaaba yee jaayante woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci taatu garab googee. Nee na bi ma jàngalee aaya bi dafa mel ne musuma koo jàng ndax dugg gu ma dugg. Nee na ñu ànd dem ca kër ga, fekk na waajuram wu jigéen dundatul, waaye soxna Mati Koddu Njaay mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mababou Guèye ma nga fa. Mu nuyoole ko moom, xamal ne ko kii sama doomi sëriñ la, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali bi may jàngal fee ca Mbàkke Kajoor, kii doomam ma dafa maa seet si woon nag, mu bëggoon nga wutal ko lu mu jëfandikoo. Bi sëriñ bi déggee kàddu googu ne ko li nga wax sax baax na, waaye taxumaa jóg, yónneen bii ñu ma yónni ma war koo doxee ma tax a jóg, ma bëggoon ñu ànd nga gunge ma ci. Ci lañu ànd dem Ndar. Ba demee Ndar ñu dal kër maam As Kamara. Sëriñ bi siyaare sëriñ fi naar yi mu bëggoon a siyaare yëpp, yi ko fi Maam Moor yónni woon mu joxe ko, lam ko fa jëlloo woon mu jël ko, ñu ànd mu yenuloo Cheikh Adama Guèye bagage yi ba nu dellu siwaat Mbakke Kajoor. Bi nu ñëwee it sëriñ bi xamal na ko Adama, liggéey bii nga xam ne àndoon nañu ko, nga jàppale ma ci ba mu sontu, defal naa la ci ku la liggéeyalati, donte bantub xat la la damal ci àddina, dana am njëndi lu rëy ci àjjana. Cheikh Adama dellu siwaat ci daara ci kër ci Mbaabu, ndax daara ji weddeegul. Waaye bi mu ñëwee it yëf yi daf koo def àll, daf ko lu mel ne tawat. Bi ñu ko waxee soxna Mati Koddu Njaay mu ne ah Adama day xawma lu ko mën a dal, waaye tukkulóor bi mu àndaloon day xam naa ne moo koy wan mbir. Ñu delloosi ko Mbàkke Kajoor ci sëriñ bi. Sëriñ bi daal di wut saafara jox ko, mu ne nan fexe ba mu dugg ci gémmiñam, mu dugg ci, bindal ko téere bu mag, mooy téere boobu ngay gis mu takk ko ci baatam, mu daal di xiqi. Bi daara ji weddee it buy jàng ba yàgg day yuuxu wax ne Ahmadou Bamba ko topp, ñii ne lawhul mahfuus la ko wan. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wax ne nit daal bu fekkee da nga ànd ak moom ba yàgg mu wane loo xam ne xamoo ko woon ci moom, da nga koy delloo ci bokkam. Ñu daal di koy delloo siwaat Mbaabu, ñu yutaat ko sëriñ bi, mu féeteeg sëriñ bi di ko duyal ay sitalaam, di yelwaani di ko yut. Te booba sëriñ Tuubaa wootegul yoonu murit, waajuram a ngi dund. Bi Yàlla dogalee nag Maam Mor Anta Sali làqu, sëriñ bi di jàngale. Waaye njàngale mi it buy topp aliw yi day wax ne alxuraan ji ni jàngale nit ñi, ñu di ko jàng Baqara ba Naasi, te taxul ñuy mën di jëfe ndigal di bàyyi tere. Sunu mënoon a fexe ba di ko def ci nit ñi, ñuy jëfe ndigal di bàyyi tere mooy gën. Booba mi ngi junj yoonu tarbiya bi ak yoonu himma bi nga xam ne fas leen ciy jëmee. Ci diir bu néew ci la jàngal ku ñuy wax sëñ Baaba Jaxumpa. Bi mu noppee la am àll dugg ci néeg bi, daal di wax kàddoom gu siiw googee.
Wax na képp koo xam ne jàng moo la fi andi woon, damaa bëggoon nga seet foo jàng ci. Képp ku bëgg a dem ci Yàlla nag, nga ñëw ñu dem, ndax jël naa ndigal ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu xam ne naa yar nit ñi ci yitte, bañ a yarate ci jàngale képp. Bis boobu 27 fan la ci weeru koor. Cheikh Adama Gueye ñëw ne ko: "An li nga wax nu muy demee?" Mu wax ko ko, mu daal ne ko: "Lii ku ko bëgg, doo bëgg ci àddina mbaar mu lay may ker, doo fi bëgg ay waa kër, doo fi yaakaar dara, da ngay wogu rek jëm ci Yàlla." Bi Yàlla dogalee mu laaj ko ko, mu wax ko ko, mu daal di sukk jébbalu ci moom, ne ko: "Jox naa la sama bopp àddina, jox naa la sama bopp àllaaxira, ngir ma mën a àgg ci Yàlla." Ci diir boobu ci la jébbaloo. Bis boobu ci la bi mu noppee ci la Sëñ Ibrahima Sarr moom it topp, moo ci toppaat ci taalibe yi. Cheikh Ibrahima Sarr noppee, Serigne Massamba Diop Sam moo ci topp. Bi Serigne Massamba Diop Sam noppee, Serigne Dame Abdourahmane Lo moo ci topp. Ñeenti taalibe yooyu la am ci jamono yooyu. Bi Yàlla dogalee nag mu ànd ak moom di liggéey ba Yàlla dogal mu toll ci yewi ko, da koo xamal ne ko: "Da ngay wuti 100 dërëmi ngordu, soo ko indee Adama ma dimbali la." Booba liggéey na ba toll ci war a yewi ko, maanaam mu soppi liggéey bi. Mu dem mbaabu ga mu dëkkoon, waxtaan ak i bokkam, yëf yi mënut a sotti, ndax booba 100 dërëmi ngurdu bari na. Mu am xalaatu dellu Ndar ga mu àndoon ak sëriñ bi, ndax Ndar gis na ko muy pays boo xam ne dëkk bu rëy la, te am nay tubaab, am commercial, am lépp, kon naa fa dem wuti ko fa. Bi mu ñëwee Ndar, dafa dellu kër Maam As Kamara gan daloon mook sëriñ bi, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko: "Maa fi àndoon ak Ahmadou Bamba ci yónneen boobu ñu ko yónni woon, ma boobu ma ñëwoon ci dëkk bi nag ngir ay soxla, bëggoon fu ma dal." Maam As dalal ko, bu xëyee wut ay mbuusam dem yelwaani di ko dajale. Ba Yàlla dogal ñu jàpp Samba Lawbe Njaay, andi ko Ndar, defeere ko foofu mook ay bagaasam yëpp ak ñi mu daan àndal ak i dagam. Ay lenn ci ay nijaayam ñëw ci Maam As Kamara di ko laaxan li nga xam ne moo dal Samba. Mu daal leen di duggal xalwa 3 fan, génn ne leen: "Mbir mi de seet naa ko, waaye man mënuma cee ñaan. Waaye nag gis naa fi ndongal Ahmadou Bamba lu fi ñëw, ñu koy wax Adama gi, da ngeen koy gis, waxtaan ak moom ba xam." Ñu ne ko: "Anamu?" Mu ne dafa yelwaani, waaye waxtu timis dana wàññiku. Bi waxtu timis jotee, ñu dellu si ñoom, mu boole leen ak moom. Cheikh Adama daal ne leen: "Man day su ngeen ma joxee 100 dërëmi ngurdu yi ma tax a jóg, ma ñaan ci." Bi ñu ko joxee 100 dërëmi ngurdu, mu ne: "Da ngeen di tibb ca suufus Kajoor andil ma ci sëriñ bi nag." Ñu tibb ci suufus Kajoor andil ko, mu fanaanoo suuf sa, gegonoo ko. Nee na bala xew-xewee ba ma xëyee sikki sàkkaw ma ne mbir ma sotti na ci baatinub sama sëriñ. Ba loolu amee nag, lenn ci taalibe murid yi daal di koy xamal ne ko mbir moomu anam nu mu mën a demee, ndax ñoom xam nga saxaabatu rasul yi ñooy seeni baay, te ñooñu daawunu yaraw na anfusahum, daawunu gis seen bopp. Yaraw na anfusahum doonal waraa abadan, wa annahum lam yalixoo bil karamaati, wa annahum afsoxil fosooxi kullihim, wa annahum lam yalixoo bil xaajaati. Ndax ñoom danoo jàppoon ne nit ñi ñoo ci yées, ñoo gën a toppa di ndigal ci nit ñi, te jenn teraanga ju war a jóge ci Yàlla jëm si ci ñoom wërta am, Yàlla it wërta wuyu sax seeni na ñaan. Moo tax ñu ne ko: "Loolu ana nu mën a amee?" Mu ne: "Defuma lenn lu dul tëral suuf ci sama kanam, teewlu baatinub sunu sëriñ, bala xew-xewee sikki sàkku ma ne mbir man sotti na ci baatinub Sëriñ Tuubaa." Mu daal di jël 100 dërëmi ngurdu yi nag, dellu si waat Mbàkke Kajoor. Bi mu nee ko, bi mu ko joxee sëriñ bi, génne ko di ko jox sëriñ bi, sëriñ bi toppale loxoom ne ko: "Lii ana foo ko jëlee?" Mu wax ko ni mu ko amee ci ceddo yi. Mu ne ko: "Lii 100 bii mënul li nga bëgg, demal wuti beneen." Mu daal ne ko: "Man ndey Mbàkke, sama néegum ndey danoo ndóol, ndax mbaabu gee ma dëkk falaa ko njëkk wuti, waaye mënuma ko foon a am. Moo taxoon ma dem ne Ndar ne naa ko fa sàkku ji. Waaye li ma ci xam kon muy pexe mooy am naa rakk joo xam ne néegum ndeyam am na dara, bàyyil ma seeti ko." Sëñ Tuubaa ne ko: "Kooku nu mu tudd?" Mu ne ko: "Ma Baabu Géey." Sëñ bi ne ko: "Kooku bunt la, demal woo ko mu ñëw." Mu dem waxtaan ak Cheikh ma Baabu, mu jaay ci xar yi soxna Mati Koddu Njaay ba am 200, ne ko: "Bii mooy bi la sa sëriñ bi wutloo, bii it nan dem nga joxe waaleel ma." Bi nu ñëwee jox ko sëriñ bi, ne ko: "Bii ma doon wutloo mi ngi nii." Sëñ bi ne ko: "Akasa bi de baax na." Mu ne ko: "Bii it sama rakk ji ñuy wax ma Baabu moo la ko jox." Mu ne ko: "Defal na leen ci pajog aajo." Daal ne ko: "Ndax seex xam ngeen ko?" Ñu ne ko: "Buñ ko xamee da jël." Mu ne: "Mooy boo demoon bay bëgg a mooy Yàlla, seeni cër ñooy bañ." Waaw, keroog loolu la ko sëñ bi gaaral. Bi loolu jàllee, Samba Lawbe Njaay Yabalaat ay dagam ñu jël ci ay jigéenam ñoo xam ne ci néegub ndeyam lañu bokk, ñenn ñi ci geñoog baayam lañu bokk, ak lenn ca fas yan ko waxoon ne ko buur ñaan gi sottee kenn ku ne ci ñun fas yi mu war dana la ko andil. Ñu fekk ko Mbàkke Kajoor jox ko ko, mu ne leen da ngeen di xaar sëriñ bi ubbi ma laaj ko ci ndigal. Bi Sëriñ Tuubaa ubbee mu laaj ko ci ndigal, sëriñ bi xool fas yi xool jigéen ñi, daal di dellu ci biir bind ay bayit jox ko, juróom-ñeenti bayit la bind jox ko. Dafa bind xamdan li man xat aw jaba su ala anil lasina kaarixoo dalala musalliyan xalaa rasuli ahmada wa xaalihi wa sahbihi sawil huda. Mi ngi sant Yàlla ci jawaab boobu ñu ko laaj mu jëm ci gaa yooyu nga xam ne dañuy dox ci lun sib ak ci lun réer ak ci réer, di julli ci yonent bi nga xam ne mooy boroomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi nga xam ne ñooy boroomu jub. Haza wa yaa adamu yaa muridu in kunta nooro rabbana turidu fadum ala ibadati rahmani wala takun min habidi nismaani. Ginnaaw nag Adama gi da ngay sàkku sa leeruk boroom moom nga bëgg, na nga sax ci jaamu doon jaamub Yàlla, waaye bul doon jaamub ñaari jigéen ñooñu, delloo leen. Fa kun muta annisan bi rabbikal hajib, na ngay wetlikoo sa borom, wala tamisan rilwaanohoo takun na jib. Waaw, boo ko defee rek da nga laq sa ngërëmi borom te da nga kiimaane. Fa dum xalaa ibadati rahmaani fa dum xalal ixlaasi wal mujahada, na nga sax ci sellal ak di jihaad bi na ci ak sa bakkan dëxëran diirub jamono fa tanaalu, kon da nga am fayda ay njariñ. Wala takun bul nekk multafitan di geesu ilaa lima, wala takun multafitan ilaa lima yajisibu xalbaka ila rabbi sama, bul geesu lu dul loo xam ne dana dagg sab xol di ko jëmale ci suñu borom. Waaw, lu dul loolu bu ko geesu. Wa kullu ma yoxoolu bayna rabbika wa baynahu fatruk tafooxu xayraka, lépp loo xam ne dana la indil aw dëkk sa diggante ak sa borom, loola na nga ko bàyyi te jublu ci sa borom. Walus bi rabbika wa mil ilayhi wa taqihi wa takkilan alayhi, na nga wéeru ci sa borom te wakkilu ci moom te ragal ko. Waaw, loolu la ko Sëñ Tuubaa digal, xamal na ko alal yooyu ñu la yut ak yooyu yëpp dëddu ko te jublu ci Yàlla sa borom. Nit ñooñu ak jigéen ñooñu bu leen wetlikoo, bul wetlikoo kenn ku dul Yàlla. Loolu moo doon li nga xam ne doxoon na diggante sëriñ bi ak Mbàkke Kajoor ak Ndar ak Samba Laobé Njaay ak sëriñ bi.
Barakallahu Cheikh Mahamadul Moustapha, andil nga ñu sëriñ Adama ci ndakate baatub sama sëriñ moo ko njëkk a wax ci yoonu murit, te bi mu koy wax sëriñ bi sax boobu sëriñ bi wooteegut, waaye kóolute fi dox na seen diggante ñoom ñaar mooy ak xaritoo. Li tax bi dongo yëpp bëree sëriñ bi yoon sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali yónni ko, xelam demut ci kudut sëñ Adama gi, mu dem fekk ko fa mu dëkk ànd ak moom dem Ndar. Loolu tegtale ne kon sëriñ bi yàgg na koo wóolu, waaye yàgg am na lu yàgg dox seen diggante ñoom ñaar. Bi ci des it ndakate baatub seex ni ko gaay ñi jàppe ak ni ko sëñ bi jàppe bokkuñu, ndax seex dañuy defe ne boroomi xéewal la, waaye ndakate seex dëgg kum ne ci yow boo joxee doo jógee dem ci lu jëm ci lu naqar Yàlla mooy dox sa digganteeg loola. Ndakate loolu moo di ak ceex. Kon man mat naa jàngataat loolu fi mu ne ceex yooyu ak ceex yi xew léegi ba xam nu mu demee. Ginnaaw seek ak seex mooy dox diggante nit ki ak lu bon, mooy seex lu bon. Waaw, boo ko naroon a def it sax moo lay gàllankoor. Loolu laneen la, kon laneen la. Waaye gisit nañ ne ndimbalul Yàlla am na ci, ndax sëñ ma baabu ak sëñ Adama bi mu ko ne ma sama am naa sama doomi ndey joo xam ne wala sama mbokk moo xam ne yaakaar naa li ma bëgg moo ko su ma fa demee danaa ko am. Ba mu ko tuddee la ko sëñ bi ne kooku buntu la, demal andi ko. Kon day tegtale ne kon buntu njariñ am na foofu, ndax ci la Yàlla jaarale seen ñaari paji aajo yooyu, te mooy suñu borom defal na leen li ngeen bëgg. Loolu it ci biir wax ji feeñe na ci sëñ Adama. Kon Yàlla dogal na ak bëgg ko boole woon ak sëriñ bi, waaye booba ndigalul Yàlla ñëwagut. Bi ndigalul Yàlla ñëwee it teel naa bokk ca, wala boog moo njëkk a nangu laajit sëriñ bi yoon wi li ci yóbbu nit ki, sëriñ bi tegtal ko mu soobu yoon woowu, tarbiyewu kon ca Mbàkke Kajoor. Kon day mel ne tarbiyaam gépp Mbàkke Kajoor la. Day mel ne it diggante Ndar ak Mbàkke Kajoor am na ay jëflante yu fi am, mooy ànd gi mu ànd ak sëriñ bi dem fa ak dem gam fa demal boppam ngir wuti loolu. Nit ñi it yàgg nañoo bàyyi xel ne kon borom baatin la boo xamante ni lu mu ñaan Yàlla def ko moom sëñ Adama. Kon ndax sëriñ bi bi mu ko wàccee nag ci Mbàkke Kajoor, sëriñ bi dafa jëm si Daaru Salaam Sëñ Adama, diggante boobu nan la fi def?
Bi nga xamante ne sëriñ bi yaawi na ko nag, dafa koo yebalaat mbaabu ko boo demee da ngay génn dëkk ba sanc dëkk bu ñuy wax sancaar ci wetu dëkk bi, ci penku wala ci sow, am na wet gum ko wax mu sanc fa. Foofa mooy sanc ba mu xam ne moom la ko tuddee woon Daaru Géey, nekkoon fa. Waaw, waaye ba mu fa jógee it taxul mu taxale ko sëriñ bi, ndax bi sëriñ bi di jógee, sëriñ bi da ko daan woo di ko yónni ci ay kilifa. Ci la ko wooyee, yónni woon ko ci Taïba Dakar, kër Bamba faa xujja sill. Ba mu demee fa la fekk Cheikh Ibra Fall, daal di ànd ak moom ñëw ci sëriñ bi. Waaw, jóge na ci daara ji wàcc, bi mu indi Cheikh Ibra booba wàcc na, dem Taïba Dakar, kër Bamba faa xujja sill, ay bataaxel yu ko fa sëriñ bi yónni woon mu yóbbu ko. Sëriñ Maxtaar Touré it ay konko ak i larmet la koy yónni woon ca kër buur, tëgg ya fa nekk ñu defar ko ngir donga yi mën cee liggéey. Moo tax ñu ne Maxtaar Touré nga yori joor, yenu ko jëm Mbakke Kajoor. Sëñ Bamba yónni ko ca buur, Seex topp cay fexe ba far gis fa Seex Adama Gueye, sànni mbiram daal di ca ngoy, mu wan ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ bi naan ko foo fexe. Foo fexe jooju bi mu ñëwee ba yóbbu ko ci sëriñ bi, sëriñ bi da koo laaj li muy wut lu mu. Mu ne ko man de sëriñ bi may seet, su ma ko gisutoon te gis bàmmeelam, mën naa ko caa liggéeyal ba làq ngërëmam. Sëriñ bi ne ko yow day maa ngi yow dañoo nuroo Pastef, ndax man de yonent bii may liggéeyal te wóor na ma ne asamaan sii ma tiim daana ko tiim, suuf sii may dox ci la daan dox, ci laa ko fas yéene liggéeyal ba làq ngërëmam. Bi ko Cheikh Ibra joxee boppam nag, Cheikh Ibra moo ko laaj juróom. Waaw, mu juróom la ko Cheikh Ibra laaj. Da koo laaj ab taalibe nu muy joxee addiyee ab sëriñam, ab taalibe nu muy toogee ko sëriñam, ab taalibe bu ko sëriñam yónnee di ko wutloo dara lu muy def. Njàngum alxuraan ak tërbiye lu gën a foor. Waaw, sëriñ bi da ko waxaat ko, mu ne ko ab taalibe nu muy toogee ko sëriñam, sëriñ bi ne ko da ngay mel ne koy taaya. Mu ne ko ab taalibe bu ko sëriñam yónnee di ko wutloo dara lu muy def, mu ne ko donte da ngay daanu ji géej bul dëpp ne ko awma ko. Ab taalibe nu muy siyaaree ab sëriñam, soo yorut loo fa yóbbu, bu la woowul bu fa dem. Kon kenn du dem ci sëriñ ak loxo kese. Kenn ci ay sëtam sëriñ Bassirou Guèye, am bi sëriñ Bassirou woo ko mu ñëw, ñëwee mu nuyu ko, bàyyiwul ci ay loxoom dara. Mu ne ko Bassirou lii bu ko defati, ndax dafa am ñoo xam ne bu leen kilifa séenee day am ci ñoom yaakaar, soo ñëwee jox leen loxoy kese rek da ngay tas seen yaakaar, te tas yaakaar yi kilifa baaxul. Mooy la sëñ bi waxoon Cheikh Ibra, boo yorul loo fa yóbbu, bu la wóowul bu fa dem. Ab taalibe bi nu muy joxe addiyee ab sëriñam, da ngay mel ne daay gu jaar ci màngoog noor. Loolu la ko sëñ bi wax, ak daay bu jaaree ci màngu ak màngi pëli noor yooyu, dara dara du fa des. Njàngum alxuraan ak tërbiye lu gën a foor. Sëriñ bi ne ko xam nga nen? Mu ne ko waaw. Mu ne ko soo ko tegee ci taatug ron moo ron nga luy sut. Mu ne ko xanaa ron nga. Mu ne ko noonu la tërbiya sute njàngum alxuraan. Daan ne ko kër gi moom ko yóbbu yar bi bàyyi woo fi dara, ku ko fi bàyyi yóbbuwoo dara. Waaw, Cheikh Ibra ne fa ab diir, ñu daal di fay jóge ñëg, ndax 20 fan ci weeru koor la jébbalu, koor yi diggi tabaski weeru màggal ci leen ñëw Daaru Salaam, Mbàkke Bawal la ñëw. Bi ñëwee Mbàkke Bawal dëkkiin wa xat, ndax am na lu dolli ko ci moom te mu war a ànd ak i bokkam, te ay magam ne fi, lenn ci bàyyi sax des na fi, dëkkiin wi xat na, te sëriñ bi it ku ñeewante woon bokk yi la. Ci la sanc Daaru Salaam, dem fa ak mag ñi mu àndaloon, ñu def fa seeni néeg, mu tàmbali faa tërbiye ak di leen jubbanti ak di leen tarxiya. Ba Yàlla dogal bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ganee àddina, sëriñ bi xamal leen ne leen kat gan gii ñëw dafa àndaale seen ngërëm. Waaw, fekk na sëñ Adama moom yewiku na, waaye bis boobu dafa fekk see ñu jógee tool am lu ñu doon liggéey, Bi ñëwee Cheikh Adama mel ne ku yor yaram wu metti, Cheikh Ibra fekk ko ci xaymaam di ko ko bësal. Waaye falan ko wooyee xamal ko ne ko sëriñ bi kat nee na nga ñëw, li ngeen doon wut am nga ko. Mu daanu ci kawam jooy. Ñu wax ne ah, lii de yéeme na, ndax kii de bi muy ñëw ci yoon wi kii la àndaloon, te tey bi muy làq ngërëmal boromam ci kaw kii la ko fekk. Muy mis mbir mu kii ma ne ñu woo ko mook sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ak sëriñ Massamba Diop Sam ak sëriñ Dame Abdourahmane Lo. Sëriñ bi xamal neen ne yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm na leen, gërëm naa leen, kenn ku nekk na wax li mu bëgg ma defal ko. Ca tontul Cheikh Ibra Fall daf ko wax ne ko man de li ma bëgg mooy saa bu ma xëyee di la gën di bëgg, te ku xam sa càng gi na xam sama njaam gi, fu sa càng gi àgg rek na fa sama njaam gi àgg. Moo tax ku xam Serigne Touba rek xam nga Cheikh Ibra. Waaw, ci noonu lañ ko doxale woon. Yàlla dogal nag bi mu demee ba bëgg a denc soxna, ànd na ak sëriñ bi, te sëriñ bi jàppe nañ ko tukkulóor boo xam ne Cheikh Adama da koo gis rek topp ko. Ndelloo mbaabu soxna xaw ko faa të. Sëriñ bi yable kër Baraama Sinna Jaw, Baraama Sinna jox ko doomam ju ñuy wax Jama Jaw, mu jox ko Cheikh Adama. Bi mu ñëwee fekk si ko Daaru Salaam ba nuy gor Touba 1888, ci la sëriñ Maguette Jama juddu, mooy ki njëkk a juddoo Touba ci doomi Cheikh yi, mooy njëkk a juddoo Touba. Moo tax sëriñ Moussa Ka naan ma wax la gaa yi daan sasoo di indi ci jumaa ji, fii ci Touba lan sosoo. Sëriñ Maguette Jama magoon ca gaaya mooy doomi Cheikh Adama Gueye wilaaya, moo njëkk a juddoo Touba ci doomi Cheikh yooyu. Ndax dañuy wax ne asamaan si ñeenti bunt la. Benn bunt bi moo tiim Kaxbatu Rasul, benn bi moo tiim Baytil Maqdis, benn bi tiim Rawdatu Rasulullah sallam ca Madina, benn bi moo tiim jumaay Touba ji. Moom la sëriñ bi daan seet ba defoon fi mbaar mi ci jamono yooyu. Ci la sëriñ Maguette Jama gane àddina, mbokk ci seex si. Bi yàlla dogalee ñu nekk fi ab diir it ba mu jot ndigal ci jàkkay Daaru Xuddoos ji ngir bëgg a bokk ci ashaabul badri yooyu ànd na yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te sëriñ bi xamal ne ko jihaadu nafsi ko mën a maye, te ne ko da ngay génn dëkk bi ndax aareesal na ko, ndax waccal xarimana ariman xaamina wa kun bi hifsihi kafilan daamina, da nga koy génn ndax wenn ay du la fekk. Ci la dem Mbàkke Bari Jolof ngir xaar fa natt boobu. Bu yàlla dogalee natt boobu yegsi ba nu jox ko convocation yi, may ko 10 yu mu war a àndal. Sëriñ bi xam ne moom ànd ak kenn du ko jar ci moom, ndax fa mu jëm yàlla rek la fay fekk, fii mu jógee yàlla fay bàyyi. Ca la Cheikh Adama yi ginnaaw xam ne ne àndandoo du mën a am ci yoonu géej gi, te moom sëriñ bi rek la xam, léppam sëriñ bi la. Nga ñaanal ma fii Mbàkke ba ilaa yow ma yub xasoon, ndax mënatumaa nekk ci réew moo nekkul. Mu ne Cerno, lii Adama Gueye wax moom lay def, waaye yéreem yii mu sol di ma ko liggéeyalee, waxtu bu ko simmee nag ma ko dencal Mbàkke Kajoor.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Moustapha, day mel ne bari na lu leer ci taarix loo xam ne bët yu bari fattu woon nañ ci, ndax ñu bari defe woon nañ ne sëñ Adama Gueye léppam Mbàkke Kajoor la yem, ndakate moom fu sëñ bi gor rek ànd na fa ak moom, donte fekk na ko mu am ngërëmul yàlla itam ci ay dem ak ñëw ak lu sëñ bi woote mu ne ci. Loolu may na ko sancub Mbàkke mu fekke ko, sance it fekke it sancub Daaru Salaam, bokk ci it sancub Touba. Waaye bokk na ci li gën a yéeme it mooy ndakate moom mi nga xam ne moo nekkoon tegtalub Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne moo ko wan sëñ Touba bi muy am ngërëm, am ngërëmul yàlla it moo doon seere sa, moo doonaat seere sa. Loolu lu rëy la. Wax nañ ne natt na ci loolu siiw na taawub sëriñ Adama Gueye, te noonu ko sëñ Moussa Ka nettalee, ak Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ak Soxna Mariama Kunta mi topp Cheikh Mamadou Fadal ak taawub maam Cheikh Anta ñoo bokk menn at muñ gane àdduna ci Touba. Loolu wax nañ ne doomi sëñ Touba yi sëñ Baara ci njëkk a gane àdduna Touba, mbokki sëñ Touba yi sëñ Mudu Maamuna ci njëkk a gane àdduna Touba, sëti sëñ Touba yi soxna Mariama Kunta ci njëkk a gane àdduna, doomi Cheikh si sëñ Magay Jamaa ci njëkk a gane àdduna Touba. Kon loolu ab garaat la bu rëy boo xamante ne bii am na lu muy tegtale. Wax nañ itam soxna Awa Bousso bi mu àndeek sëriñ bi la sëriñ bi ne aw yoon de ku ca gis Adama gis ca Awa war nga caa rafet njort, te bi ma wootee Adama njëkk wuy si te Awa ñëw na. Kon day mel ne ñoo sosoon àdduna.
Sëñ Adama Guèye, kon gis nañ it bi sëñ bi dem ci géej gi, mooy pas-pasam mooy àndoon ak sëriñ bi. Pas-pasam mooy àndoon ak sëriñ bi, ndax autorisation mayoon na sëñ bi mu ànd ak 10 nit. Waaye ba sëriñ bi gisalee boppam ne moom ginnaaw ñi muy àndal, bu àndee ak ñoom demit Yàlla la fay fekk, fii muy jógee Yàlla la fi bàyyi, jërut muy wut àndandoo. Moo waxal boppam ne rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi. Kon yéen yéen a ma tànnal ay àndandoo, waaye man ñii laa tànn muy samay àndandoo. Aziru mahal abrari hina aziru. Kon sëñ Adama ci baatin la xamee daal ne sëriñ bi ginnaaw ànd bi mënta ma nekk, kon moom daal di may ñaanal fii moom ba bis boobee ilaa yawmi yub'asuun. Sëriñ Tuubaa it xam na sëñ Adama. Li tax mu wax ko ni maam Thierno ne ko Adama lii mu wax lay def, mooy kon bu ma demee du ma ko fekkaat. Waaw, waaye nag yéreem yi ma sol di ci liggéey, saa yu noppee nag ma ko dencal Mbàkke Kajoor. Kon bi sëñ bi jógee 1895 ba dem ci géej gi, sëñ Adama daa daal di waat delluwaat Mbàkke Kajoor wala dafa delluwaat Mbaabu ba dogal bu Yàlla bi ñëw?
Waaw, dafa delluwaat Mbaabu, ndax sëriñ bi dafa jox ndigalul maam Thierno Ibra Fati, xamal ko ne ko sama njaboot gi laa bëgg nga téyel ma leen, Yàlla sax laa leen dénk, waaye nga téyel ma leen ak ma foo leen mën a téye ci réew mi ba ma dellu si. Yàlla dogal seex si ñu mag ñooñu kenn ku ne dellu ci dëkk ba nga newoon, ànd ak mbooloo ma nga yoroon, la ngay bay nga di ca génne di andil maam Thierno Ibra Fati, mu di ci jox njabootu sëriñ boobu. Lenn li mu di ko jox sëriñ Mbàkke Kajoor ni mu dendal, te di bàyyi taxu sëriñ bi, te léppam doonoon sëriñ bi. Waaye yàggul mu daal di woolu ab taalibeem bu mag bu ñuy wax sëriñ Omar Gueye, ne ko wutal ay cere ak i gàtt, te sama mbalaanum wutiin moomee ngeen ma ñawaloon nga def ko fi barab te topp ma, foo ma dégg fekk ma fa. Daal di war ay fasam, wax na ne fas ya mat na 300. Waaw, jaar yol ma kër ndeyam, tàggutoo ak ñoom, daal di wii Mbàkke Kajoor. Bi mu ñëwee mi ngi dal ci kër mbokkam mu nuy wax Modou Ndiaye Guèye. Ba mu fa dalee, bi gawar yi yegsee ak gàtt yi ak cere yi ba nuyoog moom ba dal tuuti rek la daal di woote, daal di tàqalikoo ak ñoom ab ànd. Ñu yëgal ko sëñ Mbàkke Kajoor mi ne ci dëkk bi, mu ne da ngeen koy woy Ceerno ba xam lu ko sëriñ bi waxoon. Loola daal di noppalu. Waaw, fekk waajal na boppam, ñu daal di defar gàtt yi. Booba ceeb amul, cere yi la ñuy defee dëj yi. Daal di war fas yi ñëw Daaru Marnaan wax ko maam Ceerno, mu daal di rëppatal aw fasam ñëw, mu ànd ak sëñ Mbàkke Kajoor ne sëriñ bi nee na woon nan ko denc fii ci barab yi, te bu kenn denc ci soowam, kun denc ci kanamam mu texe. Ñu soog ko denc foofu ci armeel Mbàkke Kajoor. Loolu 1897 la, ci la fi bàyyi ko nag, daal di wuy ji boromam. Waaw, bi mu daataan demit bind na leetar taalibe yu mag yi àndoon ak moom, ne leen damay waaj a daje yeeg sama borom, waaye dénk naa leen Cheikh Ibra Fall. Ñu bari nañ dem ci ñu loolu ba lu wari ñu àndoon ak moom dañoo daal di dem ci Cheikh Ibra, ndax doyloo gum ko doyloo, ñu ànd ak ñoom ci lu taxawal yoon wi ak lu jëmee yoon wi kanam ak lu ko téye ba sëriñ bi dellu si ci kàttanu suñu borom. Noonu la daal di def jamono yooyu, daal di wuy ji boromam.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Moustapha, bariwaat na lu feeñaat. Ndakate sëñ Adama, sëñ Cheikh Adama, léppi sëriñ bi rek njëkk géej gi moom ca la ba ci ñaari ati géej gi ci taxawu sëriñ bi, taxawu ak njabootam. Waaye yéeme na ci waajale sa bopp ci gàtt yiñ lay dajale, lañ lay sànge ba ànd ci yëpp, ba noppi tàggu ñi nga xam ne ñoom nga war a tàggu ngir dem fekki dogalub Yàlla bi fa nga xam ne fa nga cosaanoo woon, waaw, fa nga jébbuloo woon, nga xam ne da ngay waaxu wuti sa bàmmeel. Loolu ni tegtale mooy sëñ Adama dafa defar yëfam war wuti bàmmeelam. Waaw, nga xam ne du sonal kenn. Waaye bokk na ci it ndakate booba mbooloo mi ko booleel moom téewu leen ngir jariñoo leen, jari maanaam liggéeyal ci Sëñ Tuubaa la ci jublu. Moo tax mu ne leen bu ngeen ma noppee gis rek dem leen ànd ak Ibra Fall ngir lu taxawal yoon wi. Kon loolu it jëlutoon mbooloo ngir liggéeyloo leen, ngir jariñoo leen. Mbooloo mi Sëñ Tuubaa ko boole woon ak moom, mu xam ne taxawal lii muy taxawal moo taxoon mu boole ko moom, mu ne ko ànd leen ak Cheikh Ibra Fall ngir taxawal yoon. Mbooloo moomu nag kon moom ginnaaw boo xam ne génn na àdduna ba maam Thierno dajal ko, njaboot gi nuñ def ak taalibe yi ñi demut, ñi dem ci Cheikh Ibra, njaboot gi nan lañ def ba Sëñ Tuubaa ñëw?
Taalibe yi takkoo yi nga xam ne dañoo newoon ay noto guy jama ak yeneen dëkk yi, ñu ci bari dem nañ ci Cheikh Ibra, ñenn ñi ñëw ci maam Thierno Ibra Fati. Ku ñuy wax Serigne Omar Gueye nag da doon jëwrinam ju mag, Boori Njàmbur moom moo ko téye woon lépp, dajale ko di ànd ak ñoom di liggéey. Danaan wax sax boo ko waxee mu ne ah man de seen jëwriñ laa, waaye seenub sëriñ day dafa ñëwagul, alal la ju ma téyel borom rek. Ba bi sëriñ bi jógee ci géej gi ba ñëw Daaru Salaam ca ngan nga, mu jiite leen tàkkusaan moom sëriñ bi. Bi mu noppee sëriñ Issa Diène moo yëkkati baatam wax ne ko Mbakke, ñoo ngi lay gërëm te di la sant, ndax ñun ba nuy ànd ak yow danoo soxla woon sëriñ bu nu yóbbu ca yàlla ba nu sës ca rek moo taxoon ñu ànd ak yow. Nga yóbbu nu ca ba nu sës ca, nga defal nu loo xam ne musuñu koo foog, musunoo tax a jóg, muy ak ceex. Waaye sunu ceex gii moo ceexu Cheikh Adama Guèye rek a yem. Sëriñ bi ne ko ceexu ak Cheikh Adama Guèye nu muy yeme? Mu ne ko ba mu fi nekk ba nga fi jógeegul dafay newoon doon sunu jëwriñ, yor mbooloo mu dul jeex, te ba mu fi jógee ba léegi kenn déggatul dara këram. Mu ne ko man Cheikh Issa, bu ma yëkkatee nit ba mu jóg suuf lu toll ne ab xasab duutu ko laal. Bàyyi na fi doom. Ñu ne ko waaw, Cheikh Maguette Jama nga ne booba maa Cheikh Maguette Jama mi ci maam Cheikh Anta, ñu daal di ko fay andi jox ko ko. Bi muy dem gànnaar mu yóbbaale ko mook sëñ Modou Mamoun ñoom, sëñ Modou Moussa Fall, si doomi Cheikh yu bari yóbbaale gànnaar. Yu ñëwee ba ci yéen Jolof ci la ko soog a wàcc, mu daal di dellu ci bàyyam Cheikh Mababou. Waaw, ci moom mooy li nga xam ne moo ginnaaw bi nag bi Cheikh sëñ Momar Gueye moom yëgee ne sëriñ Maguette wàcc na ci daara ji, la daal di jiital fas yi ak gëléem yi ak dongo yi yëpp ànd ak ñoom war a siyaare ji sëñ Maguette Jama jox ko alalam. Wax na ne sax dëkk bu mu mas a jub dañuy takk xare génn dajeeg moom di ko laaj lu muy dox ba xam ab xare la bu jëm si foofu wala déet, ba xam ne man sama doomi sëriñ mooy ñibbisi ma di ko yut alali baayam. Dañoo fekk foofu jébbal ko ñëpp. Diir bu néew lañ ci teg sëriñ bi ñibbisi njaareem, mu ñëw ñibbisi njaareem fekk si ko foofu. Waaw, wax nañ ne bis sax sëriñ bi woon ñëw na, ma ñëw nañ ci sëriñ bi ne ko kër sëñ Maguette Jama ga day na fa mbooloo ma mel fii leen ko war a mel. Loolu sëriñ Saliou woo ko nettali keroog bi mu waxee si sëñ Naar Jenn ne ku ko siyaare am lum ca dël, mbooloo ma bari fa lool, am fa 10 fan yoo xam ne duñ fa jóg. Biñ ko waxee mu ne waaw loolu du dara, amoon na fekk sëñ Sidi ñoom danoo dajale la fa newoon yut ko sëñ Saliou ne ko danoo bëgg nag nga ñaanal ko ndax na fa mbooloo ma mel fii leen ko war a mel. Mu ne loolu amoon na diggante Cheikh Maguette ak sëriñ bi ci njaareem, am na jamono yoo xam ne nit ñëpp Cheikh Maguette leen siyaare. Man demee wax ko sëriñ bi, sëriñ bi dana leen la woon ca baayam mooy dem ci moom. Waaw, loolu la fa diir bu néew yàlla dogal bi mu nekkee njaareem jamono yooyu seex si ku ñëw di siyaare si sëñ bi mi ngi résidence surveillée, da ngay ñëw toog ci buntu kër bi ba mer lay ñëw ba dugg ci kër gi ba wisit ba génn ba xam ne sëñ bi fanaane nga soog a am droit dugg ci kër gi soog a nuyoo sëñ bi siyaare. Bi sëñ bi xamee ne métti na nag ci la jënd suuf soosu ci séeréer yi ko moomoon ci njaareem, fay colonialiste yi ñu lotissé ko. Sëriñ Sirilo mooy doon lotissement bi, sëriñ Balla Coro moo nekkoon entrepreneur bi. Mu daal di daggal leen ay kër foofu, daggal sëriñ Soxna Fatima du maam ndey Cheikh Mamadou Bachir, daggal soxna sëriñ Xaafe, daggal soxna Fat Ja ab taawam, daggal na fa sëñ am surtout waa kër sëñ Abdou Lahat, daggal kër sëriñ Mbacke Diouf googu mu séddale ko sëriñ Jigal ak sëriñ Mbacke Diouf, ñoom la ko séddale. Kër goo ci sës mu jox ko sëriñ Magui Jama, ga ca topp mu jox ko sëñ Fallu, mooy foofu sëriñ Xaali Njaay ñoom dëkk. Daggal sëriñ Ndiaye Cissé foofu sëñ Mor Mbaye Cissé May Cissé dëkk. Daggal it doomi baayam gi ñuy wax sëriñ Mor Mbay mu jur sëñ Touba Cissé ñoom. Daal di foofu travaux bi nekk mu daggal ko sëriñ Abdou Dia Doyoly, daggal sëriñ ma jëmb Silla, sëriñ Mat Lamine Diop Dagana, seen ñoo ñëpp sëriñ Saar mu daggal ko foofu ci kaw ñoom ñëpp, daggal leen, daggal Cheikh Mamadou Moustapha ci càmmoñu kër gi, ci salumi kër gi foofu mu daggal leen. Ñu lotissé ko nag seex yi ku xëyee boo xëyee toog sa kër, gan ko jógee Njàmbur wala Kajoor, seex boo xam nga dem dal ak moom ba sëriñ bi ubbi ñu ànd dem siyaare dëkkin wi soog a tranquille.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Moustapha, jërëjëf. Yaakaar naa ne sëriñ bi mag ñi njëkkoon a ànd ak sëriñ bi ñoo baax. Dañoo yéeneente woon li ñuy jëlee ci sëriñ Touba. Ñoom daawuñu xëccoo dara. Loolu noonu leen ñu leen tagge ci xoqal bu kaaw rek moo ne ci seen jikko ya.
Xoolal Cheikh Issa Diène, taxawaay bi mu am ci njabootu sëñ Adama Gueye, fàttali na leen sëriñ bi ca jàmbatut, ca jàmbatut. Ci li gën a yéeme mooy wax ak sëriñ bi. Waaw, xoolal Mbàkke, sant nañ. Waaw, suñ xamuñu woon nag ceex dana ci ànd. Waaw, nangam ak nangam. Sant sëñ bi ba mu yëg na sant na. Waaye nag, waaye suñ ceex yeeg goog Adama rek a yem foofu. Mu ne ko lu ca ne, mu soog ko leeral. Wala jooju teggi ni wax. Waaye sëriñ bi it gis nga, nee na ko man lu ma yëkkati rek dut laal suuf. Waaw, lu ma yëkkati dut laal suuf. Yaakaar naa ne kenn nattabli wut ne sëriñ Maguette Diama, barke ci jamonoy sëriñ bi ci njaareem, noonu ñu ko waxee, barke kenn ëpp ko woon ci la daje woon ci këram ci mbooloo. Waaye xoola wëllëreew ku mel ne sëñ Omar Gueye, li mu def bi sëñ Adama defee li mu war a def, téewut moom mu téye loolu, am ci ngor nag. Mbooloo moo xam ne yow la ñuy déglu di liggéey di la jox ci doom joo xam ne lay wóor na sëb sëriñ, waaye baayam nga mat nga baayam yaag baayam a àndoon, nga téye ko ba mu jógee ca daara ja, nga fab mbooloo ma nag dikk ne ko dama la ko téye leen waaye sa alal la. Loolu yaakaar naa ne taxawaay yu rëy la yoo xam ne bi nit ñiy wuti sëriñ bi lii rek lañ doon wut, mooy mu dindil leen seen jikko yu ñaaw, jox leen makaarimul axlaax. Makaarimul axlaax nag ku ko am, diggante rëy ak añaan ak soxor yooyu yëpp day fekk mu dañ ci yow ba set wecc. Kon yaakaar naa ne loolu àdduna war naa mën a jànge bu baax a baax ci taxawaayu sëriñ Adama Gueye. Nit ñi dañoo defee ne sëriñ Adama daa yàggut jamono, te lim def jamono bari, lim def jamono dafa bari. Mu mel ne kon ginnaaw sëñ Maguette Diama moom it, ndax am na ay dëkk yuñ sañcaat, ak kan moo ko wutu ginnaaw sëriñ bi, ak moom it kañ la génn àdduna ak ñi ko wutu ginnaaw bi, ak taxawaay yu ñu am ba suñ jamonoy tey jii.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou Galass Sylla ci laaj boobu, lu am solo la, ndax loolu it dañuy dellusiwaat ci Cheikh Mababou Guèye, ndax bi mu ñëwee njaareem te sëriñ bi séddale penku njaareem bi ak digganteem ak Touba, nga xam ne daggaloon na ko ca dëkk boo xam ne dafa àndoon ak taalibeem yu mag kon daan wax Darou Madun Njaay ak Samba Jamu mag ma dëkkoon Ganjool ak lenn ci taalibe yu mag yi, ñu gor ko. Ñu ko goree ba noppi, mu gorlu dëkk bu ñuy wax Ndengleer, gor Njaago, gor Wanga, muy ñeenti dëkk. Doomi rakkam, doomi mbokkam yooyu nga xam ne da seen bàyyi dañoo làqu bàyyi koog moom, leen ko séddale. Dafa jël Wanga ak Bayti Gueye jox ko Sëriñ Maguette Diama. Bi mu ko koy jox, jamono yooyu mi ngi tolloog bi ab taawam gane àddina muy Sëriñ Abdou Samad. Ci la ko jox Bayti, nga xam ne njaareem la juddoo waaye foofa lañ ko tudde ji. Jël Sëriñ Malick Asta mi nga xam ne Samba Lawbe Gueye ko jur, te Samba Lawbe bokk ak Cheikh Babou benn baay. Samba Lawbe moomu moo jur Sëriñ Malick Asta. Yàlla na Yàlla yokk leeram te yàggal fi xalifaam bi Sëriñ Moustapha Gueye njaareem, mooy ab xalifaam ci kaw suuf. Mu jox ko Ndengleer, jox ko Njaago, waaye kenn ku ne ñaar dëkk yam la jox benn ba nga sottal. Sëñ Maguette sottal Bayti nekk fa. Wax na ne 300 dërëmi ngurdu yi mu njëkk a bay addi yut ko Sëriñ Tuubaa njaareem, Bayti googu la ko bayee. Waaw, ay naari gànnaar la ko jaay gerte ga ca Kaolack, ñoo ñëw peese ko jënd ko, mu jël ngurdu ba yut ko Sëriñ Tuubaa njaareem. Nee foofu la ko bayee. Bi ñuy dem, kenn ku nekk mu jox la ay setala def ci xasa bi perkaal yoo xam ne suuf la ca ñaan def ca, ne la boo demee nga seet fa nga bëgg ca suuf sa nga def ko fa. Waaw, ñu def ko fa. Am na genn góor gu daan wax Maam Balla Dieng, nee na ma suuf sama sëñ ma gi joxoon man, bi ma ñëwee li ma yoroon ci taatu guy gi laa ko sol. Waaw, fa la nekk ba ay taawam yu bari juddoo fa la. Sëriñ Bassirou Guèye juddoo gane àddina, ñu bari fa la, ay doomi rakkam yu bari foofu lañ gane àddina. 1928 nag bi sëriñ bi làqu 1927 28 nag mu ñëw Dabel, daal di fay wutlu suuf, mu xaw a jafe ci diggam ak pël yi. Waaye sëriñ Bassirou wax ne nan ko fi may kër, xam na ne su fa amee kër rek dana fa am fu mu bay. Ñu may ko fa kër ba Yàlla dogal mu am fa fu lu mu mën a bay. Bi Yàlla dogalee ku ñuy wax Moodu fu sëriñ Moussa Ndioumane, doom la woon ci sëñ Omar Gueye mii ma lay wax, daal di bàyyi foofa suuf sa, dugg ci àll boobu ñu ruux ñu ruxi ba àgg ci fu ñuy wax Wurkuñ, tàmbali faa gor. Sëriñ Maguette toog ñaari fan gisu ko, mu ne nan ko seeti. Ñu daal di war seeni fas topp tànk bi ba ñëw gis fi mu wékk ay bagaasam, mu déglu dégg njur li, mu ne sama waaye ngi fii. Bi mu ñëwee nag mu wanoon ko ne ko fii àll la te yaatu na te mën naa nekk. Moom it mu daal di dem gor war ko 1928. Waaw, diir bu néew mu jóge fa fekk Sëriñ Mor Seck Xaayaan, dëkk bu ñuy wax Jamwili, def fa ab dëkk, gor fa suuf su yaatu, dëkk def ko dëkk bu ñuy wax Madina.
Jël na sax soxna sëñ Mor Seck Xaayaan, doomi sëñ Mor Seck Xaayaan joo xam ne yoroon na ko ginnaawam, sëriñ Moustapha Guèye yore, waaye ko mujje muy soxna Maguette Seck moomu. Sëriñ Aliou Touré sax la waxoon ne ko damaa bëggoon su ma fi bàyyi ko Maguette mii nga jël ko boole ko ci sama kër. Mu ne ko loolu xalaatuma ko Guèye, xalaatuma ngay bàyyi soxna sa gannaaw ma di ko jël. Boobu mi ngi tàggatoo ak moom. Waaw, ne ko nag am naa tukki bu may waaj, su may ñëw ci yow laay jaare. Waaye sëriñ Aliou Touré it xamutoon li muy wax. Ba bis nag bi Cheikh Mouhamadul Moustapha laqoo, sëriñ Fallou toog, mu dem jox ko boppam. Koor jot, gàmm moo jot, Cheikh Mouhamadul Bachir ca xir ga mu xir ci moom ak xiroon ca histoire, xamoon histoire Cheikh Adama Guèye, tax mu mënu ko woon a muñ. Mu yónnee ci sëñ Maguette Jama neel ne Maguette na gàmm si njaareem te indaale matt. Sëñ Fallu yónnee ne neel Maguette na gàmm si Touba te indaale wu nag. Mu daal di taxaan lu matt mu bari yéen ko magi taalibe yi ñu yóbbu ko njaareem. Mu wutu nag gàmm si fii ci sëriñ Fallu. Ba mu noppee mu dellu wurkuñ, dellu bayti géey, dellu jëm wili ak dabel la fa newoon ci matériel bu mu daan liggéeyee, mu jaay lu lépp, ñu dajale ko bu muy 70,000 ci jamono boobu. Taalibe yi nga xam ne dongee laxasaay leen woon yu newoon ci daara ji, mu woo leen ñoom ñëpp ñu fekk si ko Touba ak doom yi. Bi ñu ñëwee mu ne day siyaare ji sëñ Fallu. Bi mu ñëwee ne ko pañitum àddina li ma ci yoroon mi ngi nii, mooy lim jaayee mate kii bi. Daal di koy joxoñ donga yi ne ko sa dongay baay yi ma àndaloon di liggéeyal sa baay ña nga nee, yére yi ma fi yoroon mi ngi nii, muy doom yi lépp a ngi nii. Man nag maa ngi fekk seen baay, du ma fi nekk ngeen di ma xëccoo. Waaw, ndax danoo wax ne awtaat la woon, ñii dara xut bu zamaan kenn la ca woon. Bi mu fa jógee la daal di dem jëm wili ànd ak magi taalibe yam fa fekk saxir njaay ñoom doxee dox ba yàgg mu ne gisub taxaw xool penk xool ne ah waaw gone yi day bàyyil naa leen fi tool yu neex a liggéey li sëriñ Bamba ak dongo yu nangu, daal di jàll fa neen. Ñëwee war kuñ fekk na kër ga fa la ko bëgg a defee, waaye dafa fekk mu yaatu na waaye dafa tas. Mu jógee fa jaar gëroo ki kër mat luwaaram, ñëwee fekk na kër ga defar nan ko waaye dafa xat. Mu jàll kër sëñ Aliou Touré ca la mu ko waxoon. Bi mu egsee dafa fekk dongo yi di ko daajal ay néegi càkkar, mu daal di jàpp ci loxoom ànd ak moom ñëw sant dongo yi bu baax ne ko ndax Aliou fii mag mën na fee noppalu? Mu ne ko waaw géey fii kay néeg bu ma noppaloo am na fi, xamul li mu koy wax. Mu daal di jëli ak romba jaan lal ko lal ci mbàjj, daal di koy indil mbàjj moom geegonoo mu tëdd. Sëñ Mbàkke Touré nee na ma ñëw ne ko waaw Baye Cheikh ana sa yëpp sama daa ñëwut? Mu ne waaw fàtte woon naa ko, xaaral ñu woy ko nan ma daan dem wër ko ñu wol ma ko, te dem dabbel wol ma Bokor Géey, te dem Bayti Géey wol ma Samba Ndaw, te wol ma Saxiir Njaay ma ca jëm yi. Nee na ñoom ñeent ñoo duggandoo ci dëkk bi. Mu ne nan ma wool ku ñuy wax Mamour Sylla, jàngalekatu alxuraan la bu fa newoon. Mu jàngale ma 40 yaasin ak benn. Bi mu jàngee 40 yaasin ak benn yi def ko ci palaat def ci ndox, bi mu ñëwee mu daal di ci tànk ñaari loxoom sotti ci njañ li as ci naan daal di tëdd. Waaw, bi mu tëddee ab diir sëñ Aliou Touré ñëw ne ko sëñ bi day waxtu julli wi jot na. Mu ne ko man de Aliou li may julli bariwut, ndax saa bu ma sëggi di julli sama bopp siggi damay të, ndax sama bopp bi day mel ne du xaj ci diggante fee kaaba gi. Mu ne ko ah waaw kon de géey fii kenn du fi julli tey. Tuuti mu sangu, Samba Ndaw ak Saxeer Njaay génn ne ah sëñ bi de tàqalikoo naa ak ñun ab ànd. Ñu ne nag kon léegi bu ko waawar ko ñu yëg nan seet nun ko génnee dëkk bi. Ñu daal di wooyu ku ñuy wax Sëriñ Omar Touré, moom la ñu yónni jox ko 1600 mu ñëw dëkk bi ñuy wax Kayal, fekk fa ay naar yoo xam ne dañoo yor seen jib si di rëbbi. Ñu waxtaan ak moom ne ko ñun dañoo am suñu sëriñ bu wàcc liggéey, ñu bëgg ko yóbbu Touba te bëgguñu mu siiw, ñu bëgguñ ko ñu dimbali. Mu ne ko man ñaari xandi essence yi laa yor war cee yóbbu ñii fan yii rëbbe ji, bu ñu rëbbee ba noppi ci laay moom laay solaat delloo si leen. Xanaa kon dama koy sol ñu dem Mbàkke ngeen suñ demee ma solaat ko dellu si. Ñu ñëw gaare oto bi ci xurwa lijjanti ba génne sëriñ bi teg ko ci oto bi andi ko Touba, andi ko ci sëriñ Fallu ne ko mi ngi nii. Moo xam ne lam wa ko waxoon def na ko, ñu soo ko denc. Moom ci anam googu la fi bàyyi ko moom sëriñ Maguette Diama. Waaw, bi mu fi jógee sëriñ Abdou Samad moo ko wutu 1947.
La ko wuutu moom mi ngi yaroo woon ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha, fa la yaroo woon. Cheikh Moustapha wàccee bi ñuy gor carrière, fekk na mu woo ko ba mu ñëw. Bis boobu ci lay yóbbu sëriñ Alaaji Géey daara ak sëriñ Abdou Guèye Jamaal, ne leen dama bëggoon sama lal bi ku ci toog, ku toog ci lalu borom Tuubaa bee nga di ko fa fekk. Cheikh Moustapha laa la joxoon, waaye nag maslaal ak Cheikh Mbacké sëriñ Cheikh te dem jox sa bopp sëriñ Fallu. Mu dem jox boppam sëriñ Fallu. Sëriñ Fallu moom la njëkk a yebal carrière, ñoom waa ngeen ñëpp ban am fa weer. Addi yam doon laaj doomi Cheikh yi jamono yooyu 50,000 la. Ban fa amee weer ci la soog a yebal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu fekk leen. Waaw, ngir mu barkeeloo ko ci jiitu gi ñu jiitu woon ci yoon yi, moo tax mu njëkk leen a jiital carrière ya ndokk ñu toj fa weer, ñu soog faa yebal waa kër Cheikh Ibrahima ñu dem fekk leen fa. Ñu saa di tàmbali liggéey bi. Ñoom sëñ Abdou Samad mu def si nag diir bi yàggul ba 1952 ci la fi bàyyi ko. Fi bàyyi ko, sëriñ Bassirou Guèye wutu ko, toog na fi fanweeri at yu topp, ndax nekk na fi 52 ba 83. Waaw, noonu la yu si sa sëñ Fall it bu mu toogee mënut a muñ sëñ Bassirou Guèye, ndax woo na ko ay yoon ne ko yow day sa cirub maam baa ngi fi. Booba fekk na mu joxoon ko Cheikh Mouhamadul Bachir, ndax 1927 bi fi Serigne Touba jógee, Serigne Maguette Jama Cheikh Ibra Fall da ko woo mu ñëw, mu ne ko yow sa bàyyi jiitu woon ci yoon wi, ñun ñi fi ñëw ñëpp fi leen ko fekk, ana lu Serigne Touba bàyyi ci sam xel? Mu ne ko ñun day buñ doonoon ni nag danoo war a rey def nuy saam, doomi Serigne Touba ju ne teggib saam, ndax danoo jaayante woon ak moom sunu bopp ak sunu alal, waaye ginnaaw nit dee su ko rey nan saam sunuy doom, doomi Serigne Touba ju ne teggib saam. Mu jël Serigne Abdou Samad ak Serigne Bara Guèye borom kër gi ak Serigne Moustapha Guèye jëm wili jox Serigne Modou Moustapha, jël Serigne Bassirou Guèye ak Serigne Modou Guèye jox Cheikh Mouhamadul Bachir, jox Serigne Seydi, jël Serigne Cheikh Ada jox Cheikh Mouhamadul Mourtada, jël Serigne Abdou Guèye Jamal jox ko Serigne Abdoulahi borom dër bi, moom la ko tudde Abdourahman la tudd, waaye Jamal Ibnu Nachir moom mu newoon Makka te mënoon a solu, moom lañ ko daan tooñe ba Jamal ji wii, waaye Abdourahman Mbakke la ko tudde, muy Serigne Abdourahman borom dër bi. Yàlla jël Serigne Cheikh Fall jox ko Serigne Abdoul Ahad, noonu la daal di def. Daal di ne leen kenn ku nekk nag fa ma la toogloo na nga fa toog, la war ci yow maa koy def. Man loolu leen del keroog leen di joxe. Waaw. Bas gi ne la Serigne Modou Guèye mi fi nekk, yàlla na yàlla yokk leera. Waaw, bi mu koy wax ne ko Basirou de yow sa cërub maam baa ngi fi, te bi fi Abdou Samad jógee ba léegi kenn laa siiw ko, waaye sëñ Basir mënut a tontu ndax foofu lañ ko daaloon, fa la ko bàyyam bàyyi woon. Mu ne ko xanaa xamu leen ne yéen maa ngi yéen yoonu murit boolewunu, yéen Adama leen jur, man Awa ma jur. Waaw, waaye gàll ko. Waaw, waaye muy mekk mbir mu dëgër. Ñu ko jëlee nag sëriñ Modou Guèye mi fi nekk, yàlla na yàlla yokk aw fanam, moo fi nekk ba léegi, wutu ko fi ci di ñetteelu xalifa sëriñ Maguette Jama ci kaw suuf. Noonu daal la fi dem. Waaw, sëñ Modou ku ñuy wax Cheikh sëñ Baara borom kër gi moo toppoon ci moom. Sa gannaaw sëñ Baara, sëriñ Moustapha Guèye jëm wi li ci toppoon. Sëriñ Alaaji Guèye mii fi nekk mi ngi dund, moom Cheikh Mamadou Fadal la ko joxoon. Gannaaw ba sëriñ Cheikh Ada, gannaaw ba sëriñ Abdourahmane moom la wax moom Cheikh Guèye Jamal, sëriñ Cheikh Ada topp ci, sëriñ Cheikh Fall Guèye topp ci, di am caatam mu tudde woon ko Cheikh Ibra Fall. Moom ñi ngi fi, ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Moustapha, yaakaar naa ne liñ bëggoon mu leer lépp leer na ci. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan it, lii rek la leen seen télévision Lamp Fall TV di tànnal ci kër yi mag ñi, ngir wax dafa mel na lu xew, waaye lënt yi tax mu bari, waaye dafa mel ne kër goo dem boo fa fekkee borom su ko waxtaanee rek lëj yëpp mën a daal di tuxu. Ndax si yëpp laa day wax ne fu moo ne teew rek maane dafa ak seegut. Kon day mel ne waxtaane sëñ Adama Gueye bari na lu mu leeralaat ci yoon wi, waaye gis nañu it ndakate Cheikh Ibrahima Fall mooy ki dégg Bàmba ji. Dégg la mu wax sëñ Maguette Jama, yow demu sëñ Tuubaa gi lu mu bàyyi ci sam xel, waaw, lu mu bàyyi ci sam xel. Waaye gis nga ñoom itam ñu ne ko bu doonu nag la, bu doon aw nag lañ, dañoo war a saam doomi sëñ Tuubaa yi teggi saam. Ginnaaw du ñu nag nit kenn du ko lekk, nañ saam sunu njaboot, ku nañ jox sa wàll. Loolu fa tabarakallahu njàngale mu leer naññ la, te it loolu la ñuy dund ba suñ jamonoy tey jii, ndax jotaay bi boo ko xoolee rek day mel ne looloo fi nekk.
Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax. Xanaa jox la kàddu yi rek, yan kàddu ngay tàggatoo ak yan ngay wax taalibe yi, comme coow bari na fi mu ne, lu ne lëj na, li tëb lu ne kenn ku ne defe ne jinax la tëj ndax ana yan kàddu ngay bàyyi ci seeni nopp su ko defee ñu mën a tëj jotaay bi.
Ahlul bayti rasul yi muy ñi sant Mbakke, ñi nangoo doonuy jullit doo doon ñooy yor yoon wi. Doomi seex yi ñi sëriñ bi takkaloon ay ndombay tànk, ñi nangoo dooni taalibe ñooy yor yoon wi. Mbakke Mbakke yi ñi nangoo doon ay jullit ñooy doon xeex, ñooy wuutu sëriñ Tuubaa ci yoonam wi. Doomi seex yi ñi nangoo dooni taalibe ñoo yor yoon wi. Waaw, teewul nag ñoom ñooy ahlul bayti rasul. Jiitu gi ñu jiitu fadlu taxsiis la, nangu nan ko, ndax ñoom Mbàkke Mbàkke bi juddu tey, doomi seex ji am 100 at mënu ko yilif. Waaw, ndax fan nu rawee du fii. Waaw, ñoom ñoo jiitu. Waaw, waaye nag nii rek lay demee moom. Ñi jullit yi ñooy doon xalifa Sëriñ Tuubaa yi, taalibe yi ñooy doon doomi seex yi, faw ñoo yor yoon wi. Waaw, wasalaam.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Moustapha, yaakaar naa ne loolu la Sëñ Tuubaa woote woon it nag, diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu. Kon sëriñ bi moom yeesal diine rek ko fi taxoon a ñëw. Waxtu wu ne ki taxaw ci diine rek mooy doon ki nga xamante ne bii mooy wutu sëriñ bi, ndax moo ko waxal boppam: zuri wa hablana zuriyatan tudiimu alhamala saaliha yaa xadimu suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Kon ñoom mënuñoo jaar fenn furut ne ci diine. Waxtu wu ne daal ki gën a sanku tënku ci diine daal mooy yor mbirum sëriñ bi. Waaw, doomi seex yi it ki nangoo tënku ci taalibe mooy yor mbir mi, moom la ñuy liggéeyloo. Kon macha Allah, loolu bind bu yaatu la. Kon mbokk yi nga xamante ne bii ñoo ñuy seetaan di ñu topp ci seen télévision Lamp Fall TV, lii mooy jataay bu njëkk ci émission bi nga xam ne tànnal leen ko ci ëttu mag ñi. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll ànd ko ak yéen, waroon ko ànd ak Serigne Gana Messere mu ne ci ay xat-xat, waaye incha Allah da ngeen ko gis ci yeneen plateau yi. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous incha Allahu rabbi ci deuxième édition bi. Loolu nag mooy doon waa kër Serigne Ibrahima Sarr Njaañ ñi nga xam ne ñooy ñaareelu njëbbal ci Serigne Touba Xaadimu Rasul. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Hamdi wa sukri liman kulli bi sara loori lan dun suxti anda sarsara.
وقى البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات.
Bis booy dajeek tubaab yi yóbbuloo ko ba Seex di dem Segu mu barkeeloo ko, mu daldi firdu fa wirdu wa jox maam Ceerno, ne moo ko sant wan ba Ndar mooy yow te ne ko kooka may mu am saada bila saqawatin bi xarxaada. Man njàmme moo ma ko may fa daaru, alhamdulillahi ma sant waaru. Déglul ma wax la bis ba Bamba ñibbisee Mbakke Kajoor ak Cerno Faati Ndaamase, njafal ga jàpp Cerno jiite daara ja, Seex Ibra Faal jébbulu ànd ak mahraja. Maam Cerno fam ne soxna Faati Samba danaa ko jox sha Allahu Siidi Bamba. La mu waxoon Yàlla dogal na loola ci darajaay maam Cerno Faati ndam la. La mu waxoon Yàlla dogal na loola ci darajaay maam fa Cerno Faati jël na ndam la. Kamu yoroon la jox Sëriñ Madun Joob ci darajaay maam Cerno Faati mooy ajib. Foofee la soxna Faati Samba faato, moom doom su góor sa ajaban moo yaatu. Maam Cerno delli wax fa Bamba ba mu toftal ca soxna Xadi Samba, ñaari jigéen ñi Seex Matar Samba radiya anhuma ali ak Bamba. Koroog ba soxna loo mu baax ma faatoo la leen sëriñ ba bàyyi far nañ faatu. Keroog la Cerno mel ni gayndeek mbooyo di wax ba daam fa soxna Penda Buur.
Am nañu doom ju tudd Soxna Faati, ci darajaay Maam Cerno Faati. Bul jéema lim la Cerno woon Seex Bamba, ca waa këram moo doon bëtam di tànkam. Fekkoon na Cerno ne wax Abdoulaye Jaw, ñi lay sangub kër gi asal baleen jaw. Ahmadul Xalifa Rasulillahi, Seex Mustafa al Mbakkiyu Baabullahi. Ca mooma àlla Bamba dem ba fetto, dem Ndindi, dem ku di dox ba fattu, ngir bëgg a gis leeri ngëneeli Tuuba. Maam Cerno Faate fa desoon di kooba, sax na fa fetto fa xasaw gu rëy ga, luy bëgg a mat weer ta gisul waa kër ga. Cerno yoroon waa kër ga ak dongoom ya, di jiite jàkka ja, di jàngal dongoom ya. Loolaay lalub xalifal xadim, Cheikh Mustafa al Mbakki mooma doom. Loolaay lalub xalifatul xadimi, Cheikh Mustafa al Mbakki mooma doom. Cerno ci yónni un xonu ndooy ca yor yor, moo ko yëgal Cheikh Bamba ko këley góor. Bamba na Cerno nang ko wax borom saam, maa ngi ci xalwatu damay liggéeyal saam. Bamba na Cerno nang ko wax borom saam, maa ngi ci xalwatu damay defar fileeg saam. Keroog la Cerno yónni Abdul Xaadir, moo jëndi gàtt ya keroog ci saayir. Sëriñ Mamar Jaara ko tudd xat wafa, tudde ko boppam, Bamba naa ko Mustafa. Bis bam tuddee ba yowma asora la Bamba gis leen leeri Tuuba mu leer mu a. Bisub tuddam ba yowma asora la Bamba gis Tuuba mu leer mu a. Seex Bamba topp leer ga jël Tuuba, Tuuba leeram ga jolli na bak si booba. Ilee taxoon Seex Mustafa moom Tuuba, leeru mbirum juddoo ma feeñal Tuuba. Bamba dellu see la ko wax Maam Cerno, ñu daal di toj àll ba gor mu warnu. Seex Moodu Ndumbe woolu mboolem quartier ya, Seex Bamba rëdd jàkka diir ca ximla ya. Seex Bamba tudde bépp gëwan fa Tuuba, sajaratul saada la tekki booba. Boobee la deey Maam Cerno xarfal aada, ne ko filey sama mujjug saada. Bisub keroog la Bamba wax borom saam, ne ko juma dina fi am fileeg bira saam. Bisub keroog la Bamba wax borom saam, ne ko juma dina fi am balaa saam. Bisub keroog la Bamba wax borom saam, ne ko juma dina fi am balaa saam. Mu dellu wax Maam Cerno baabul janna, musul ca taalife yépp doona bayti. Mu dellu wax Maam Cerno baabul janna, mu jul ca taalife yépp doona bayti. Néeg baa di xabroom ba ñu def jumaaja, te bayti boogaa di bayti gi moo di waaja. Seex Bamba am fa ati at di taalif, Maam Cerno yor sa il sa moo di aarif. Ca moomaat la ko digal mu am kër, te amul sax néeg te dëkke kër kër. Boole wax Seex Bamba naa ko man dey, fetel jaar rekk ma dey su doon dey. Daam na ko loo yëngal soxub jaar la, te foo taxaw maay sange war la aar la. Di nga jekki bab junne kab tànk ñoo yem fi yow, sha Allah dootoo bank. May naa la ngay dund ba waxtu la soob, deefu la seet si doo fi tàggoog lu la soob. Soo xalamee at ma Sëriñ Tuuba demee, te kenn xamul fu mu jëm na moo ñeme. Soo xalamee at ma Sëriñ Tuuba demee, te kenn xamul fu mu jëm, ngir ci réew mi moo ñeme. Ngir tàgguwul kenn ku dul Maam Cerno, te moom du feeñal mboot li tax mu raw nu. Sëriñ bu soobe daal di bindab leetar, yónnee ko si Siidi mu am tiitar. Leetar ba dem fekku fa Seex Bamba, waa Mbàkke ak waa Musa bi ñeppi Bamba. Seex Bamba dox Jolof wéy ba Waalo, ñu naa ko doomi doomi Asta Waalo.
Ba mu demee ba romb mu jiitu maam Ibra Njaay la fa gis mu naan man di. Seex Bamba romb ko hoy gu mu julli, Alaaji Maali la fa gis muy jàngale. Ba mu nuyoog Alaaji waxtul asri la ko ne santal bin daje fil asri, alhamdulillahi allati akhrajana min sulemati li nuri una. Ba bët setee la Bamba xëy wëññeeku del si Tuuba Mbàkke gépp ñee ko. Inna allasi amarani bil masa huwa allasi amarani bi ruya. Ba mu gisee Malik wa Ibrahima la far na teppet jaaji yoonu réew ma. Ba mu ñëwee na Cerno Ibrahima, gis naa fa mbër mu tudd Ibrahima, jawriñi Alaaji fil islaami. Bun sàggane ñu raw nu fil xiyaami. Bisub keroog la Bamba ñaax maam Cerno yawmal xiyaamati ramul bi xarnu. Keroog la naa ramul ma ahlul bari, suma demee géej rammu ahlul bari. Ca mooma aj la jag yoonu géej ga, bëgga liggéeyal Mustafa may géej ga. Loolaay lulu Alaaji Seyxi Fallu ñëw na ca ama wasasin min fadili. Kasu Rajab la njool ma ñëw ci duniya. Loolaay guddig riñaan ma toj xërëm ya.